Képp kuy weddi ne suñu borom mun naa maye loolu, kon yow da ngaa jàpp ne Yàlla lu mu yor dafa tuuti. Yàlla lu mu doon maye ba léegi mi ngi koy maye. Waaye comme tolloon nañ ci xaal boobu, mu bëri woon ay coow si réew mi, jul fi ay polémique ba état dugg si, xam nga ñu lay toppee ay troublement à l'ordre public. Kilifa diine ku nekk di woote naan yow da nga xale nga, am na yoo xam ne waroo see dugg, teel na ci yow. Loolu rek moo taxoon ñu bàyyi Seyda.
Baal ma, mais sëñ Kounkandé, est-ce que nekkul woon rek pour maanaam def buzz bi? Parce que aussi xam nga, dans la vie c'est un peu réaliste. Géej moom, li nga wax léegi, Seydina Moussa alayhi salaam rek moo ko xaran. Est-ce que kon du maanaam coow li jóg, wax ji jóg, buzz bi jóg dëgg dëgg na nga baal ma, moo taxoon wax jooju jóg? Parce que jàpp nañ ne ñun pour les communs mortels ni ñu koy waxee, xar géej moom yombut, mbiru suñ borom tabaaraka wa taala la. Yàlla nag mi daan may ba léegi mi ngi fi, ñu ko doon ñaane ba léegi mi ngi fi. Est-ce que du woon pour buzz la, pour maanaam captiver vraiment attention nit ñi, attirer seen attention?
Alhamdulilah, macha Allah. Man daanaka bi may wootee loolu le 18 juillet 2021, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ma. Jamono yi amoon naa buzz, ndax maa ngi doon toj télé yi, maa ngi doon toj réseaux sociaux yi. Jamono yooyu yaakaar naa ne boo tapé internet bi, ma rek ngay déglu, ba rek ngay seetaan. Waaye lu ma si jublu woon mooy maanaam tëju naa ba am mëdët boo xam ne dañ ma koo sol. Mëdët mooy loo xam ne dañ la koy roof. Loolu entre maanaam ruuxan la. Waaye nag am na ñu bëri ñu taxawoon yaakaar ne man si sama nafs, sama bakkan la doon waxee. Waaye am na fu ma tolloon jamono yooyu si xaal boo xamante ne Maanaam bu ma njiitu Macky Sall bi bàyyi woon wala ay Antoine Félix Diome,
tolluwaay la, waaw.
nga xar géej.
Yaakaar naa mënoon naa def dara foofu. Mënoon naa def xar baax.
Yow kay kon yëf yi nekkatul xaar.
Yaakaar naa ne
Léegi nag, léegi bëgg nañu xam aussi, léegi dafa mel na nga tey sa tàng de.
Bu baax.
Parce que man damay dajeeg ci ay conférence, ci conférence ma jee dajeeg yow Mouhamed Mbour laa dajeeg moom benn conférence, muy Amadou mi nga xam ne at bu nekk mu sargal ma te Mbour nga yegg si. Mais bi nga yegg si dama gis da nga waxtaan ci diine, jàng baytu mag ñi, mais yu bëri dama gis ni dafa mel da nga tegg sa tànk, ndax dangaa laal mu tàng nga bàyyi, wala mag ña la wax du foofu.
Waaw, fa tabaarakallaahu, gis nga maanaam suñu mag ñi, mos naa dégg benn kilifa bu mag mu ne maanaam magu tarixa bi dañuy tere ay xarbaax, ay karama dañ koy tere.
Tarixa Cheikh.
Tarixa Cheikh da koy tere. Waaw, mi ngi mel ni maanaam jigéen bu gis mbaax di ko wone, maanaam góor Yàlla bu def karama. Kon tey su ma demoon si baxar bi, si géej gi, su béjjul ba xotti géej gi, géej gi ubbeeku, loolu mi ngi mel ni maanaam comme jigéen, maanaam ma ëmb, maanaam mi ngi mel ni maanaam tey comme jigéen gu gis mbaax di ko wone, loolu lay firi. Kon am na tarixa tijaan bi, am na yenn mbóot, yenn karaama yoo xam ne mag ñi dañ koy tere si biir tarixa bi, bëgguñ ko.
Waaw, man laaj bi ma bëggoon laaj, nga xam ne laaj naa ko ñu bari te tontooguñ ma ci, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri azim, muy salaatu fatiha. Cheikh na Cheikh moo ko bind? Parce que gis nañ ne du alquran, moom moo ko bind wala kat moo ko bind, wala fan la jógee, wala dañ ko ko wax yi, wala maanaam nan la ñëwee ci moom, fan mooy cosaanu salaatu fatiha?
Waaw, fa tabarakallahu, alhamdulilah, macha Allah. Salaatul fatihi maanaam dul alquran, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Léegi nag salaatul fatihi wàcc na avant Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di gane si àdduna.
Moo ko jiitu.
Waaw, parce que Seydina Cheikh boo xoolee si calendrier hijrien 1150 la gane si àdduna, te salaatul fatihi wàcc na avant boobu. Sëriñam Cheikh Mahamadul Kurdi, nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Ahmad Tidiane, moom yoroon na mbóot bu ñuy wax salaatul fatiha di ko sikar.
Nga xam ci kan la jógee daal xamaguñ ko.
Amoon na nag ay wëlu Yàlla yu bëri yoo xam ne wàccoon na ci ñoom ba ñu koy utiliser di ko sikar. Waaye salaatu bi dafa am ku ñu ko dental, mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Cheikh Mouhamed Ndoye.
Fa tabarakallah.
Am na question booy laaj, bismillah.
Wax ci ëllëgu réew mi di ko gisaane, maanaam tey jii wàllum politique bi nan la gisee déjà un an wu duo bi ñuy wax président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ak seen ëllëg, maanaam li leen dese ci mandat, nan la ko gisee tamit?
Waaw, fa tabarakallah, alhamdulilah, macha Allah. Wàllu politique moom daanaka lu ma ciy wax rek, xam nga boo xoolee maanaam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, daanaka le 2 avril bii lañu war a def un an su ma juumul, parce que le 24 mars bi si lañ jot si pouvoir bi.
Te ñoom maanaam régime bi ñuy doxee nii, man ci sama jàngat, maanaam ci sama xam-xam daal, ñëw nañ fekk réew mi metti na, réew mi lëmb la jox la joxoon na, maanaam su ñi sonn nañ, sénégalais yu bëri maanaam ñi ngi jooy parce que dëkk bi dafa metti. Fa tabarakallahu macha allah, man daal li ma ci jàngat daal mooy lan, régime bu bees bi na leen sénégalais yi muñal tuuti rek, xëy na fii ak 2 ans mbir yi changé, parce que mbir mënoo ñëw toog rek mu neex.
Ni mu gisee la la wax rek, àdduna bi fi mu
Waaw, loolu léegi moom ëllëg gi nag, ëllëg gi noo ko gisee? Ëllëg gi, ëllëg seen ëllëg noo ko gisee ci wàllum xam-xam?
Waaw, ci wàllu xam-xam daal man suma jàngat, xam nga nag boo xoolee réew mi doog a toog, mënoo ñëw rek affaire yëpp sotti, mënta nekk. Foog nga dem tukki ut ay partenaire, xool li nga xam ne yàqu-yàqu yi newoon ci dëkk bi, gars yi defaraat ko. Yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Waaye seen ëllëg loolu moom dañ koy bàyyi suñu borom, dana xaybu la, suñu borom moo xam li war a xew suba.
Mais yow da nga daan wax li war a xew suba, da nga ko bàyyi léegi.
Suñu borom daal moom laa bàyyi xaybu.
Waaw, moom nga ko bàyyi léegi.
Léegi xaybu.
Aywa, tabaarakallaahu, man daal ni nga koy defee neex na ma lool, ndax ginnaaw moom réew mi fi mu toll nii daanaka cin luy bax la.
Fenn seddul.
Fenn seddul. Nii nga koy doxalee ni daal, boo ko dee doxalee di nga nekk sama waay lool, tabaarakallaahu. Parce que nag gis nga Ahmed, xanaa xamoon ni dama koy faral di wax lu bari, boo toogee ci internet bi waat ci Yàlla ni dara day am suba te du am, pour Yàlla baal la ko faw nga woor 3 fan. Xam nga loolu, boo waatee ci dara ni dina am suba te loolu du am, boo ko waatee rek, pour Yàlla baal la bàkkaar bi faw Dégg lu ma la non dëgg, xam nga laa ya'lamul ghayba illa Allah.
Même su amee sax.
Moom dafa neex a waxal parce que dafa jàng. Waaw.